Xibaar yi ci biir Touba Mbella TV, xibaaru ay bis yi ak Ababacar Diouf. Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV, xibaar yi ak Ababacar Diouf.
Dal leen ak jàmm, xibaar rétro de la semaine yi ci Touba Mbella TV, ci kàddu gi Babacar Diouf. Doore kook li ci gën a fës, dem foofee nga xam ne moom mooy Touba Mbacké, li nga xam ne moo fa xew di kawteef goo xam ne kenn mësu koo gis. Seen as ndaw su am nag ak aswaayam ay relation ba wan loolu rek daal tey juddoo. Ndaw si nag dem di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom la seq ak moom, ci la waxtaan rek bu jaxasoo am ci seen diggante ba waa ji daal koy faat, dugal ko fi nga xam ne mooy ci tiwo ndox ba ndaw si commencé yàqu. Wax ci wàllum tabaski, li ci gën a fës ci xibaar yi, benn fan kott des ci bisu tabaski, ku ci nekk nag yaa ngi wuti ca dëkk ba ngay jullee li nga xam ne mooy sa bisu tabaski, waaye nag ci gaaru ceer yi gars yi dañoo yokk paas yi lool. Li mooy li gën a fës ci xibaar yi bu nee saa ginnaaw bàkk ñëw yaata kay faram fàcce gi.
Xibaar yi ci biir Touba Mbella TV, xibaaru ay bis yi ak Ababacar Diouf. Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV, xibaar yi ak Ababacar Diouf.
Dooree kook li xew ca Touba Mbacké di seen ndaw suñu faat, ki ko faat nag di as waayam, ginnaaw rek bi ñu amee ay relation ay mbëggeel ba wan loolu daal cay juddoo. Ndaw si nag dem ngir waxtaane ak moom ca mbir mi ba fa mu koy seetee ci la ko faatee, daal koy dugal ci benn tiwo ndox ba ndaw si commencé yàqu, muy lu ñaaw loo xam ne lu doy waar foofee nga xam ne mooy Touba Mbacké. Ci la sapeur ñëwee nag ak waa koñ ba daal di génn, ñu daal di évacuer ndaw ci fi nga xam ne moom mooy ca morgue l'hôpital bi. Waaye nag waa ji nga xam ne moom moo def jëf ju ñaaw jilee, yoon teg na ko loxo ba jamono ji mi ngi ci sous mandat de dépôt. Wax ci mbirum tabaski 2022 fi nga xam ne moom mooy Sénégal, benn bis rek kott des ci bisu tabaski bi nga xam ni moom la ñuy amal fi nga xam ne mooy ci réew mi. Ku ci nekk nag yaa ngi fas yéene dem ca dëkk ba nga xam ni fa nga koy def yàq sa famille. Waaye nag li ñu sell ci askan wi, seetlu ko ci garage yi, page yi dafa seetloo boo demee garage boo maraîcher wala buntu Pikine wala Colobane, askan waa ngi jàmbat ni oto amul. Ba noppi nag li nga xam ne mooy paas yi, chauffeur si dañ ko yokk 5000 ba 10 000, 15 000 ba 20 000. Ñi nga xam ne dañoo jëm sa Casamance, am na ñoo xam dañuy fay sax 20 000, am na ñoo xam dañuy fay 10 000 ak 15 000 ngir rek fas yéene dem fekk ci li nga xam ne moom mooy tabaski 2022 bi nu jëm. Wax ci mbiri coalition Yewwi Askan Wi ak kii di njiit li di Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu demee foofee nga xam ni moom mooy ca Ziguinchor ngir jaale ñaar ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon seen bakkan ci 17 juin bi ci manifestant yi, ñoom ñu demoon nag ngir jaale ji mbokki ñi nga xam ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi ak seen délégation bi ñu àndaloon. Foofee la kii di Ousmane Sonko daal di yëkkati nag ay kaddu. Kaddu yooyu nag ba léegi nii ku ci nekk ci réseaux sociaux yaa ngi yëy ak yàbbi, ku ci nekk yaa koy tàkkale di wax say wax, ndax nee nañu Ousmane Sonko dafa bëgg a jaxase Casamance ak Macky Sall, te loolu nag duñ ko seetaan. Waaye nag boo déggoo ci kaddu yu Ousmane Sonko, nee na lépp lu xew rek ci réew mi mooy manifestant di leneen. Ki nga xam ne moom mooy Macky Sall daal di traité ñi nga xam ne waaye Casamance lu ci mel ne ay rebelle wala ay terroriste, ba manifestant sax bu amee bu ñu jàppee kenn wala ñu jàpp, li ñu njëkk a xool mooy sa carte d'identité, yow ma fan nga bokk, da ngaa sant Badji wala nga sant Sonko rek na bàyyi loolee, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar, ndax séeréer bi, joolaa bi, tukkulo bi, ñëpp benn la. Waaye nag nañu bàyyi ñi nga xam ne ñooy waa Casamance ñi traité ay rebelle wala ay terroriste. Wax ci mbiru tàggat yaram, foofee sax la ñuy tëjee li nga xam moom mooy xibaar yi rétro de la semaine yi. Suñu gaynde yi ne foofee ca Maroc, gaynde yu jigéen ci Coupe d'Afrique des Nations, ñoom nag amal nañu ñetti match, ñaari match yi dañ ko gagné, ñoom ñoo dóor Ouganda, dóor ki nga xam ne mooy Burkina Faso. Waaye nag seen match bu mujj bi, kii nga xam ni mooy Maroc daf leen dóor benn bal ci dara. Am na ñoo xam ne jot nañoo def nag seen bisub tabaski ni koy tey jëlee foofee nga xam ne université Cheikh Anta Diop. Imam bi ginnaaw nag bi mu jullee it ba pare yëkkati na ay kaddu ni nag Sénégal nañ ko def ca jàmm ak salaam ci élection yi nga xam ni ci la ñu jëm. Kenn ku ci nekk rek kala sopp wala kala doy ca Assemblée nationale nga wote ko mu teewal fa askan wi. Lii mooy li gën a fës ci xibaar yi rétro de la semaine yi. Di leen jox dig daje.
Beneen jotaayu xibaar. Yàlla mi am jàmm, yàlla na ko tuux ci askanu Sénégal. Dinaa ne jëpp tabaski jàmm, bal ma àq, bal naa ñëpp àq, yàlla na Yàlla boole jéggal, Yàlla dafa ñu tabaski jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xibaar yi ci biir Touba Mbella TV, xibaaru ay bis yi ak Ababacar Diouf. Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV, xibaar yi ak Ababacar.